Jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou. Sëriñ Béthio, yàlla na yërmandeem gën a wàcc ci ñun. Waaw, ñu koy sant bu baax ci bésam bii di 17 avril, ndax mooy suñu taarix. Ku nga xam ne ni 1946 la dajeek Sëriñ Saliou. Bis boobu nag saa yu ñëwee dañuy faral di ci bég tey bégle, ndax loolu mooy cant gi. Dañu woon cant gi amul xejj amul seen, donte amul xejj amul seen nag, saa yu ñëwee suñu xel day dem ci ñi nga xamante ni dañoo ne ci hôpital yi. Dañuy mel ni bii mooy trois wala quatrième fois bu ma juumul. Ñu ciy sant bu baax ci accueil bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, di sant bu baax docteur Khadim Ngom ak Pape Ibrahima Dieng di rakam ak njaboot gi yëpp. Saa yu ñu fiy ñëw, wax dëgg Yàlla, mbégte la ñuy am, ndax moom daal kéemaan la. Waaw, ñuy ñaan ngeen ñaanal ko bu baax, ndax médecin la, waaye waaw, moom daal kéemaan la. Ngeen ñaanal ko bu baax ba lii mu man bu déwénee mu gën koo mën ci barki Serigne Touba.
Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, te di ñaan Yàlla lu mel ni ñu yàgg di ko teewee. Bés la boo xam ne, wax dëgg Yàlla, bés la boo xam ne boole ngeen ñu si, ndaxte def naa ne comme ni nga ko waxee léegi, 4 at a ngi nii ba ngeen ko njëkkee tàmbali. Suñu directeur docteur Cheikh Tacko Diop jox ñu ndigal nañu kat waa kër Sëñ Béthio yi dañ fiy ñëw indi fii ay bernde. Mu nekk loo xam ne dañ koy fàttalikoo daje bi nga xam ne suñu waajur woow di suñu sëriñ Sëñ Béthio daje woon na ak suñu sang bu baax ba di Sëñ Saliou, nga xam ne moom la ñuy mémoire, moom la ñuy fàttaliku, di ko yëkkati at bu jot. Yéen nag seen xel mu rafet, macha Allah, jaare ko si docteur Khadim Ngom ak ñi mu àndal ñëpp, seen xel dem si hôpital. Hôpital nag bërëb la boo xam ne bërëb bu yërmande la, parce que foo xam ne tubarkàlla loo fa indi si lu mel nii si lu baax, danga ko def pour dimbali ay doomu aadama. Foofu day yaakaar nañ fa ak yiw ak ñaan. Kon boog li ngeen def nii si turu PCA bi, muy président conseil d'administration bi, ak si turu docteur Cheikh Tacko Diop mu di jëwriñ di directeur hôpital bi, ñoo ngi koy nangu si yéen te di leen ñaanal aussi ngeen yàgg ko indi, te di gërëm bu baax docteur Khadim ak ñi mu àndal ñëpp. Personnel baa ngi ni tey dimanche, waaye jaral daf leen a jaral ñu bàyyi seen dimanche ñëw taxaw mobiliser pour que li ngeen fi indi nii ñu mën ko jàllale malade yëpp ak même accompagner ñu mën see jot. En tout cas ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, te di ñaan Yàlla yal na yàgg, yal na fi yàgg am, amiin. Te di ñaanal tamit Cheikh ba Yàlla xare ko àjjana, Yàlla wane la ko ak sangam ba di Sëñ Saliou. Ñoo ngi leen di gërëm te di leen sant.
Sant rek di gërëm waa daayira Serigne Saliou. Vraiment coopération, collaboration bi, ça ne date pas d'aujourd'hui. Bon, yàgg nañ fi teewee, teewal suñu directeur ñun service social. Donc ça fait des années ñu réceptionné seeni don et vraiment personnel ak malade, personnel de garde bi ak malade yi ñu fi fekk, à chaque fois gis nañ ci vraiment, gis nañ ci seeni bopp. Donc ñu rafetlu collaboration, di ñaan Yàlla kattanal leen ba li ngeen mën man ren, déwén ngeen man lu ko ëpp.
Voilà, d'abord di leen sant rek, di leen gërëm si geste bi ngeen def nii, di ko rafetlu vraiment. Du buleen nag defeen ko fi daaw. Wax dëgg Yàlla, yéen ñu koy def, Yàlla fay yiw bi si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que lii dafa neex vraiment, yomb na yombul. May na leen opportunité ngeen koy def. Vraiment ñu ngi leen si sant, di leen gërëm. Def ngeen ko fi, defaat ko fi. Li leen def lu dul sant leen, gërëm leen rek, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk.
Yàlla yàlla amiin yàlla.